Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, ñu amaat mbégte dellusiwaat seen jataay bi ñuy wax Ku wal mburu tudd ab dëkk, ñu ko di ko amale fii ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Tey jii nag ñu nekkaat fii ci Touba, gaarasu Daaru Muxti, seet si jàngkatu xasida bu mag bu ñuy wax Serigne Ousmane Diouf. Émission bi nag moom ñu ngi ko jagleel mboolem politiciens yeeg mu ñi ñëpp daal, mboolem ñiy wax ci diine ak politicien, ndax jàpp naa ne turu émission bi yelloon na ñu dalal ñëpp. Waaye tey nag ñu dikk ci Serigne Ousmane Diouf, dëkk fii ci gaarasu Daaru Muxti. Sëñ Ousmane, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Serigne Saliou, ñu ngi lay fay bu baax te di la beral ab nuyoo boo xam ne dafa làmboo jàmm ak xeewal ak sutura, tey ñaan Sëñ Tuubaa mu sotti ko ci sa jëmm ji ak mbooleem personnel bi nga xam ne ñoom nga àndal ci liggéey bi, ak mbooleem koo xam ne mi ngi seetaan site bii di seen Tanim TV, di ñaan ci darajey Sëñ Tuubaa xasaayid yi, lu ñu fi wax rek wala ñu yëkkati ko fi ci ay abiyaat muy dëppoo ngërëmal Sëñ Tuubaa loo xam ne saahiranu baatinan lay doon, àdduna ak alaxira. Di ci fas ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Amiin, amiin, amiin. Sëñ Ousmane, ñu am mbégte dalal la lool. Yow yaakaar naa ne xamante nañ bu baax a baax. Ñu xam ci xasida yi nga ciy yëngu, doon def ci nag lu rëy rëy rëy. Tey nag émission bi ñu am benn site bu ñuy wax Tanim TV, di ci yëngu ci benn émission bu ñuy wax Tanim, ñu ciy yëngu ci benn émission boo xam ne nga ko tuddee Ku wal boobu, ndax xam nga ko ci wolof?
Waaw, ku wal mburu tudd dëkk de moom, su ma juumut, ni nga xam ne loolu laa ci daan xam ci sama maam, mooy maanaam képp koo xam ne Yàlla dogal na nga bëgg akara, da ngay ñeme kaani. Mooy ku wal mburu tudd dëkk. Mooy tey ji mën naa la ko wax ci baatu olof sax: ku fóotal mbëtt rek roccil bar. Loolu ay kàll la. Mooy ku wal mburu tudd dëkk mooy képp koo xamante ne bii ne yaa ngi def benn mbir, Yàlla dogal mbir mooma maanaam am lu mu dendal ci wet gi. Faaw maanaam soo bëggee mbir mooma mat sëkk-sëkk, faaw nga boole ca loolu nga xam ne moo ne ca wetam. Nga boole ko ci. Mi ngi mel ne tey nga bëgg a wax Touba, bëgg a wax Touba ba àggal te doo tudd Sëñ Muntaxa. Loolu mënta nekk. Waaw, moo tax nag maanaam ku bëgg a wax ci Touba ci yoonu murit, faaw nga tudd turu Sëñ Muntaxa. Waaw, loolu mooy ku war mburu tuddub dëkk. Ku ñëwoon sama kër gi bëgg fee dox say soxla, mbaa nga bëgg fee wax ak nit, soo bëggee mu am doole, faaw nga boole ma ci man mii borom kër gi. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Sama secret turu émission daal maa ngi koy téye ba keroog ku ma ko tontul dëgg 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 li ma ci bëgg dëgg.
Tontu naa ko
de. Incha Allah baax na, naa la bàyyi ak ñuy seetaan Tanim TV. Sëñ Ousmane, ñu dikk nag tey ci weeru koor wi, di la ci ndokkeel, di la ñaanal Yàlla defal la tawfeex ak ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ñëpp. Émission bi nag ñu ngi ciy xaar ñi nga xam ne ñooy ay sponsor ngir ñu jàpp ci. Képp koo xamante ni am nga loo bëgg mu siiwul, bëgg ñu jàllaleel la ko ci, ubbi nañ suñuy buntu. Numéro téléphone baa ngi foofu ci biir, incha Allah rabbi. Sëñ Ousmane, dama bëgg tey nag émission bu xaw a spécial. Samay question yaa ma koy tontul, maay indi laaj nga tontu. Waaye nag maay indi samay xasida ak samay eeri jàng ak yëpp yi ma bëgg nga jàngal ma ko. Tey moom dama lay conditionné rek. Dama bëgg nag tey ñu ubbil ma ci xasida gu ñuy wax Saana Illaahi bil munaajaati. Daaj bi tamit dama ko daajal daaju sëñ Ibrahima gi bi mu daajoon ci rum naa.
Waaw.
Ko defee ñu barkeelu ko tey jii tamit di xare Badar, di 17 fan ci Badar. Ñu barkeelu ko ndax xasida googu sëriñ bi wax na ne ku ko jàng am nga yoolam ñi demoon Badar. Kon nag bëgg nga jàng ko, ñi koy déglu amaale ci yool boobu.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, incha Allah. Xasida ak Saana Ilaahi. Maanaam nag xam naa air bi ngay wax ni Laa ci xaw a kiitu ndax air boobu dafa bokkul ak baxaru bi.
Waaw. Ah, baxaru bi bokkul.
Waaw, comme baxaru ay rum naa la ak ay yooyu. Waaye xam naa li may def.
Waaw.
Dama la koy indil ci sa waaja rek.
Sëñ Abdou Khadir Gassama.
Ayca Gassama de dama la ko bëggoon nga teel ma ko ay simine la inde jeewale, ndax moom bëggoon naa cee ñëw.
Xam naa loolu dana la neex moom. Waaw, moom eero ea simine laa ko jàng rek. Benn la, waaw.
Damay bañ nga répété Gassama mi ñaari yoon de, ne bëgg naa moom fin faaw mu incha Allah. Nga jàngal ma ko nu mu tudd ay simine laa inde jeewali. Boobu laa koy xaare. Kon seetal beneen air boo ko jàng rek bu la neex rek. Waaw.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Saana ilahi bil munajati wa abadan axna yadi anati. Saana ilahi bil munajati wa abadan axna yadi anati. Dalla alayya al-ulama wal awliya man la yazaalu quwwati wa awliya. Xasidati faxat xasaidal kiram walitaqud abadan xayral maram. Hadiyati muxjilatun kulla malik kaana munasian wa axsaahu lmalik. Ma tawajo nasara lahu liya bila ilaha illa lahu. Ma tawajo nasara lahu liya bila ilaha illa lahu. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke Xaadimu Rasuul.
Tubaarkàlla, far nga ñëw rek ci moom Baye Abdou Khadre nu mu tuddati Gassama, waaye macha Allah baax na, dinañ ko dikkaat.
Des na yeneen.
Waaw, des na yeneen, dinañ ñëwaat ci boobu incha Allah. Sëñ Ousmane, mën nga noo fàttali kañ nga dugg ci njàngu xasida?
Waaw, njàngum xasida nag, sëñ Saliou, man daanaka mën naa ne moom laa jànge wax. Moom laa jànge wax ndax dama xàmmee rek nekk ci xasaayid yi. Li ko waral mooy sama waajur wu góor, sëñ Mut Sàmb la daan àndal. Sëñ Mut Sàmb jàngkat. Moom la daan awu. Yàlla dogal mu jël sunu waajur wu jigéen ci dëkk bu ñuy wax Kokki. Fa la daari sëñ Mut Saxir loo nekk. Sama baay di fa jàng programme ba fajar, muy jàng xasida ak taxmis. Sama maam ji nga xam ne moo ñu meññ, muy maam Samba Gorel Diouf, gise woon daa ku baax ki, ku tedd ki, ba mu am yum jëflanteeg moom. Def nay jeexital sax ci mboolem ku sant Diouf, koo xam ne ñaari baaraamam yi sëñ Tuubaa tegoon ci digg boppam, naan ko fuñ teg sunu baaraam yi de barke wàcc na fi. Loolu indi na mboolem ko sotoo ci moom, fi sëñ Tuubaa tegoon baaraam bi ne ci digg bi, ab xóot-xóot la def boo xam ne ku bokk ci moom dana feeñ ci yow. Te foofu mën ngaa sax fu ne kawar, waaye foofu tam du sax sax kawar. Kooku nag moo toog muy jàng ba fajar. Mu ne ko sëñ Ablaye xif. Mu taxaw, mu ne ko soxna Fat Dieng mi, mu ne ko njabootam gi gis naa leen ñuy wër sa ndigg li di ci daw. Kon jox naa la ko àddee sëñ Tuubaa. Mu jël sama waajur, tàggat ko ci xasaayit yooyu, tàggat ko ci, tàggat ko ci ba Bu masaana am programme bu mu war a fanaanee jàng, moom sama waajuru góor, sama waajuru jigéen mooy tàmbali première heure bi. Waaw, ba 3 heures wala 2 heures et demi mu ñaan, sama baay dugg fanaane ba asamaan set. Am na ku ñuy wax sëñ Maguette Samb tam nekk RDV, di fa def benn émission. Kooku Seynabou Ndiaye yaayam sama awokatu yaay la woon, moo doonoon sama awokatu yaay bu mag. Waaw, nga xam ne buñ masaa génn ci àll beeg fu ne ba ci biir réew mi, kuréel la amoon spécial comme ni jigéen ñi di jàng. Mu di ko def. Ginnaaw bi la dem ba mu jàgg, sama waajur na ko daal, ginnaaw njàngum jigéen am na luñ yuñ ciy wax ak yuñ ciy kii. Te man taalibe Sëñ Tuubaa laa. Bàyyi rek man ma del ma fasaale la. Waaye nëga ni ku ci ñëpp waroon a dégg la.
Macha Allah.
Loolu nag ci la ñu nàmpal, ci la ñu boot, ci la ñu toqantal. Am na sama waajur wu ñuy wax sëñ Ndari Sekk. Xam yaakaar naa yéen waa média yi dangeen ko war a xam.
Xam naa ko.
Baye Ndari Sekk moom am na ma rakkam ju ñuy wax Seex Sekk alal wasiiri. Sama yaay masaan di jàng ba jël yi bari, fekk mu boot ma, moo ma daan tekkee ci sama ginnaaw yaay, génne ma mbooloo mi ba fële pour bañ ñu gaañ ma. Kooku mi ngi dund ba léegi. Loolu nag kon ndono la. Moo tax sama yaay dafa may wax ne ma baytu alal wasiiri sayfil basiiri ak turu sëñ Mbàkke Soxna Lo moom nga jànge wax. Loolu nag ci laa nekk di ci gimmi, di ci gimmi. Sama waajur it diirub li ne ci kër gi, su amee programme, bu dee ci dëkk bee, du fi bàyyi kenn ci njaboot gi. Ñëpp lay jël, ñin mën a boot ñu boot leen, ñin mën a jàpp seen loxo ñu jàpp, mu yóbbaale leen. Suñ demee fanaan ci jàng, nga xam ne ci loolu lañ gimmi. Ba bi ñuy buñ masaa dem tournée ñoom ba wàññee ko ñëw ci gaare ci biir kër gi, booba ña nga ca kër ñang. Ci digg kër gi lañ daan gaare. Suñ gaaree foofu, sama yaay ñoom ñooy fóot, ñoo leen di fóotal seen yére ak yooyu, defaraatal leen seeni bagage, ñu départ dem. Ci loolu nag ci lañ gimmee ba bu guddi masaa jot, sama baay bu demul fenn daf ñuy géewal, ne ko dàqale loo jàng rek ma neexal la. Góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp di jàng. Waaw, loolu nag ci laa jógee. Waaye nag dafa dem ba mu jàgg, mu ne ma: "Ah, yaa ngi jàng de, li ngay jàng de neex na, macha Allah." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Waaye bëgg ngaa doon jàngkat buñ dégg?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Da ngay awo ji, ngay seet jàngkat boo mën a awu, nga dem awu ji ko ba am ngërëmam." Ci noonu nag ci laa génne dem ànd ak ko ñuy wax sëñ Mbay Ja Mbay, mu may tàggat ci eeru sëñ Fallou Ndiaye bi. Ñu dem ba mu jàgg, may ànd ak sëñ Xaadim Gueye, nga xam ne ñi ma xam ñëpp ci ginnaawam lañ ma xamee.
Macha Allah. Kon ñu ngi fàttali ñu ngi fii ci gaarasu Daaru Muxti dalal Serigne Ousmane Diouf di jàngkatu xasida. Kon sëñ Ousmane, bu la déggee dafa mel ni njàng ma aw moom ngay jàng.
Waaw, mën naa, moom laay jàng, waaye mën naa nag yeneen jàng yi.
Mën nga rajas.
Waaw, mën naa rajas, mën naa mawlud. Yooyu yëpp parce que fi ñuy wax wilaya, dama faa bokkoon 1989 jàpp 90, 91. Wilaya Nasru foofu laa nekkoon. Xam nga wilaya ku ko xam-xam ne dañ lay tàggat ci mawlud. Buñ masaana bi may aw sëñ Xaadim mi sax ci yooyu jamono, buñ masaana sëñ Xaadim masaa am programme, dañuy mawlud ahbabtu, fataha, malaktu, fusti. Su ko defee maanaam suñ noppee, mu doog a génn rang gi, moom dugg ci digg bi jàng, ñu aw ko. Loolu def nañ ko ba ay 92, ñu doog koo bàyyee. Waaw, léegi nag nasru googu nag, foofu laa jàngee ay mawlud ak ay yooyu daal. Waaw.
Jërëjëf sëñ Ousmane, xam naa émission bi du gudd lool lool, leen bëgg a développé lépp du ci xaj, mais da bëgg nañoo cuqati beneen bi ci desit, bëgg nañoo bégal ñi nga xam ne dañ lay seetaan. Te incha Allah dama bëggoon eeru Baye Xaadir Abdou Xaadir Sëy. Abdou Xaadir Sëy, bu fekkee ci raditu moom yaakaar naa ñu bari dinañ la ci xaar sax. Fan yi maa ngi xalaat bayit woowu xale yi di jàng, ma ne bi bayit de bu ko Ousmane woyee, yaakaar naa ne dina bari ñoo xamante ni danañ sipp seen kaala jox ko ko. Laalal nu foofu tuuti rek.
Waaw, Baye Abdou Xaadir Sëy.
Waaw.
Waaw, Baye Abdou Xaadir Sëy, xam naa ne rom naa, xam naa moom nga fàtte. Waaw, maanaam sax rom naa sax moo ëpp ci eeram bi siiw ak alaaman ak muwaay boog ay wakaana ak yooyu, waaw.
Karam naag yëpp.
Waaw, yow xam naa bi nga bëgg a wax. Su ma ko riimee dinañ xam ne boobu nga bëgg a wax. Likun bikun sarmadan wajhal masiri yasa جوف الفرا للورى مثل المارين. لكن بكن سرمدا وجه المزير يا ذا جوف الفرا للورى مثل المارين. سرفتها جلي من يقضي جميع بكل وتواصلوا بالممدوح في نون. أهل البرايا وأخسى وأكرمها عند الذي جاد لي بالميم والنون. لمن كساني وارو واني واتأماني يا راحتي ذاكرا كاللوح والنون. حبي وودي واريد واني وما مددي لمن حباني بما قد فاخ مسنوني. يا ربي سل بتسليم بلا عدد على بزير نسير منك ممنون. نبيك المصطفى بسالهين معا وكل بكل يافي بعد ومكنون. نبيك المصطفى بسالهين معا وكن بكل يافي بعد ومكنون. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Cheikh Ahmadou Bamba.
Jërëjëf sëñ Ousmane Diouf, jërëjëf. Yaakaar naa ko xam Baye Abdou Khadir xam ne dégg nga ko. Te it man daf bokk jàngkat yi ma gën a naw ci njàng, ndax dajale na ñaar ci njàngam. Mooy am na fond jàng, am na baat bu neex bi. Mook Baye Xaali dafa mel ni seeni air xaw na duggante tuuti, même ni ñuy jànge.
Am na maxaarij.
Waaw, maxaarij ak ba noppi tamit tëb tëb rek yëkkati aj njàng mi. Loolu bariwul ñu koy def ci njàng.
Déedéet.
Loo ma ci mën a wax?
Loolu li ko yoral, am na ñaari aspect. Aspect bu njëkk bi mooy, loolu sax maa ngi ci yërëm xale yi nga xam ne ñoo jóg te dugg ci njàng mi te bëgg a xëy xëy rek fab kaala gi teg ci seen bopp. Gis nga xëy jàng, loolu la ñuy wax xëy jàng. Loolu li la koy dara mënu la ko may lu dul aw.
Aw ba
Da aw, waa aw bi it du aw boo xam ne da ngay ñëw toog di aw nii rek. Déedéet, da ngay sonn ci aw, entraînement la. Waaw, ñu baal ma, comme actualité la rek. Ma joxe ci firnde. Mbërum làmb mi déparé seen koñ, ñëw xëy xëy rek ñëw taxaw di bëre, bokkul ak mbër mi nga xam ne tegale na lu man 3 weer di entraîner ci fànn yëpp. Kooku day pare, li ñuy wax pare. Loolu mooy dal jàngkatu xasaayit. Da ngay dem tàggati sa baat, li ma sama baay waxoon. Da ngay dem tàggat sa baat, bëgg ki ngay àndal, yéene ko jàmm. Maanaam saa boo toogee fexe ba gis ndamam moom. Loolu mooy waral yi muy def kalma ñangaan yi suuf yi ci am. Nga di ko xam ba boo lëgee soo nga mën a doon ndaanaan, li ñuy wax ndaanaan. Mooy li nga bëgg a def ci njàng bi, loo ci bëgg a def, def ko. Beneen bi ci des mooy fit. Waaw, ab jàngkat day am fit.
Waaye fit nag bala nga ko am, day am ci loo taxaw, loo joggi ba pare. Da lay wóor ne li ngay def mën nga ko. Am na jàngkat yoo xam ne soo leen toogoon comme nii ngay def, jàngal ma air sangam, dañ laa la man sama air bopp laay jàng. Déedéet, du noonu.
Dëgg la.
Tailleur kay war naa mën a ñaw yére yëpp, wax dëgg Yàlla, bu dee dëgg.
Rek am choix, am choix ne ko daggal ma nangam.
Waaw, nga bëgg a doon maçon ba noppi ne man peintre laa mën a tabax, mais mënumaa tax, mënumaa miire, mënumaa raax. Loolu du maçon. Da ngaa war a complété. Ab jàngkat day mën na jàng air yëpp. Parce que daanaa ko wax bu yàgg. Ne leen jamono mi ngi ñëw. Jàng yi li ciy xew mooy da ngay ñëw ba toog ñu ne la xasida sàngam lañ bëgg nga jàngal ko. Nga ne waaw. Ñu ne la air sàngam lañ bëgg nga jàng ko. Ah, danañ laa fay.
Waaw, loolu la, waaw, dëgg la.
Agsi nañ ci de.
Dañoo bëgg lu neex.
Agsi nañ ci.
Loolu sax moo ñuy dugal si Ousmane. Man damaa yor, xam naa ne xam naa dara ci njàng.
Ndéet, loolu kay yow kay.
Dafa am kenn ku ma bëgg nga jàng ci tuuti ay bayit. Ba sëñ Wàdd jës bu.
Jës bu.
Waaw.
Waaw.
Sëñ Wàdd muy xam nga ko moom.
Waaw, bu baax, waaw.
Bismillah.
Alhamdulillah axil mubin man kawnuhu liya yabin alal kitabil mustabin ma jamii ni'ami. Alhamdulillah axil mubin man kawnuhu liya yabin alal kitabil mustabin ma jamii ni'ami. Ahmadu rabbi al-azim hamdan kasiran la yarim mughaliyan alal karim xaadal wara lil mun'imi. Sakartuhu isxaasani bi xidmatil maysani sa xidmatin fil alani law wafaaka.
Xam nga indil naa la jàngkat de ma të.
Bala ngaa jàll. Est-ce que xam nga ne sëñ Fallou Ndiaye mi nga gis?
Waaw.
Sëñ Wade moom la tirise.
Waaw, moom la tirise.
Maanaam ku ñuy wax sëñ Ibra Kane. Moom la jot a àndal.
Waaw.
Ab diir. Waaye sëñ Moussa Samb sax awu ko. Kasir xoo yoore bi laagi loolu sëñ Wade da ko daaj. Sëñ Wade da ko daan rajas.
Xool daaj boobu ni mu neex a nelawaale. Da ngay nelaw ba noppi di ko déglu.
Te loo noo mën a mel. Soo xasee concentré ci baas ba jàngkat bi toog tàmbali ba di ko def, faw loo mën a jàpp da nga teewlu déglu ko.
Léegi moo Baye Saliou Thiam lu leen xaw wutale tuuti?
Waaw, xam nga nag mag ñi dañ daan royante, loolu sax xaw naa raar ci ñun. Ndax léegi su ma jëloon eeru sëñ Bàcci Diop, mbaa ma jël eeru sëñ Seexuna Mbaj, mbaa eeru sëñ Mara Seck di ko jàng, danaan ah Ousmane Diouf di léegi moom air bu ko neex, lu ko neex lay jàng rek, air bu ko neex lay jël rek, moom daa war a yem ci benn air bopp te fekk déedéet.
Ah, da ngaa fëgg di.
Waaw, mag ñi dañ daan royante.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Bàyyi Abdou Khadir Sey, boo seetloo am njàngam, boo seetloo eeru Baye Saliou Thiam, da ngay xam ni ñii duggante nañ.
Waaw, soriwul.
Waaw, kii day jàng mooy bi, kii jël ko jàng ko soppi ko.
Waaw, soppi ko.
Xam nga la ma la bàyyi sëñ Wade fi ne boo seetloo mooy bu bàyyi sa bàyyi Abdou Khadir Sey, boo ko digloo bu baax, diglu mooy bii, da ngay xam ne duggante nañ.
nga xam ne
Xam nga Abdou Khadir, Baye Abdou Khadir moo wax naan zaadele sane na wér jaanaane, moo daan jàng loolu. Boo seetloo air boobu duggante na ak air bii. Boo xoolee it dugg na kër sëñ Massamba. Mooy bi sëñ Massamba daajoon.
Waaw, ndax Baye Abdou Khadir foofu la.
Voilà, mu ngoog, mag ñi dañ daan royante, moo tax ñoom seenum jàng daa duggante. Boo xoolee it bàyyi Cheikh Fall Xataaba eeram, da ngay gis mu dugganteeg eeru Baye sa Seexloo. Boo gisee Seexloo da ngay gis mu dugganteeg Saliou Thiam. Noonu lañ meloon ñoom.
Noonu la meloon. Macha Allah, macha Allah.
Allah. Waaye mag ñi mënoon nanoo jàng lool.
Lool.
Macha Allah. Gone yi lan lañ def ci njàng mi?
Waaw, gone yi de moom xanaa liñ ci def mooy moderniser ko ba nit ba xale yi man cee jot. Moderniser ko ba xale yi man cee jot. Mooy mag ñi fan daan jànge. Bu dëgg neexee Yàlla, ñii mënuñu ko. Ndax reere cere ak ndox. Dox lu mat 10 kilomètres. Soo àggee reere cere ak ndox. Wëlbati ku tàmbali une heure di jàng. Ba asamaan set. Te xasida goo dal. Bu jeexee nga dal geneen. Te doo tiim ab téere. Loolu ñii mënuñu ko.
Macha Allah.
Bu fekkee xul xaq wala kaana muran.
Yéen Ousmane, sëñ Ousmane.
Bi ci des.
Waaw, ay.
Mooy nga baal ma tuuti. Fiñ daan jànge, ñii mënuñu ko. Ñoom buñ masaan di jàng, sama baay nee na ma mut sàmb mii. Suñ masaan a fanaan di jàng ba asamaan set, xam nga ñun buñ dee jàng dañuy lalal kii bam kii. Ñoom daawuñu leen lalal dara. Ba ngay dégg lu diglul anse kaset yi. Suñ mois bi jeex da ngay dégg ñu naan basang basang. Indil nu basang. Ak ndoxum naan.
Waaw.
Nee na suuf siñ daan taxaw mut sàmb bu masaan di jàng tànk yi nii nii. Xam nga nii la war a tegee. Da ko daa samp nii. Nee na yuux gis nga mut sàmb baatam fu mu mas a àgg. Daawut jeex, macha Allah. Yal na ko Yàlla dool leer.
Amiin, amiin, amiin.
Nee na bu masaa xëy day mel ne fu ñu doon gas nii. Ñaari tànk fi mu taxawoon. Waaw, ngir njàng mu kawe. Li ma la ci bëgg a wax mooy ñooñu liñ mënoon a tenir cim njàng ak ca kàttan, ñii mënuñu ko. Moo tax nag ñii dañoo jël air ya jànge ko seen baat niñ mane. Mu dëppoo git seen jamono. Parce que ñii waa jamono fii nii, majeure partie bi xamuñu njàng male.
Déedéet, xamuñu ko te it bëgg nañ lu neex.
Boo ma seetloo man ak Alaaji Cheikh Diop Mbaye, maa ngi koy ñaanal au passage.
Amiin, amiin, ñu ngi koy
Yàlla guddal fanam, ñu ngi koy nuyu. Soo seetloo ñun liggéey nañ ci liggéey bu rëy. Mooy jéem nañoo indiwaat air yu mag ña.
Waaw.
Di ko jàng, dugal ci ay yoo xam ne dina tax gone yi bëgg ko. Consommer ko ba man ba buñ dee jàngalee, ñu déglu ñu par force. Xam nga li ma wax?
Xam naa li nga wax.
Waaw, léegi nag loolu lañ wuute ak mag ñele. Waaw, ñun liñ am ñi ak moyen de sonorisation bi, mag ñi amuñu ko woon.
Amuñu ko woon.
Waaw, amuñu ko woon. Waaw, kon daal moom gone yi moom, wax dëgg Yàlla liggéey nañ ci ba ñen maaseel man koo consommer. Waaye nag mag ñi moom kenn du ñoom.
Ndax yéen jàpp ngeen ci kanam ak dem ba nekk mag seenam njàng ndax dina fi des air, li ñuy wax air ndax yéen?
Waaw, mën na fee des. Am na air yoo xam ne mën na fee des comme mag ñi. Sa mag ñi am na mag ñoo xam ne ñi ngi daan jàng, waaye daanaka kenn xamu leen. Te pourtant ñu mënoon a jàng lañ. Waaye nag boo deful gëstu bu yaatu dëgg-dëgg sax doo xam seen air. Waaw, boo seetloo ñu fi gën a siiw, da nga leen di wàññi.
Waaw, dëgg.
Ñooñu la fi seeni air des. Loolu it moo nuy dal nun ñi. Maanaam dina ci am ñoo xam ne seeni air dana fi des. Air boo xam ne air nga ko tam am continuité. Yow mi ko daa sax da nga koy xam.
Da nga koy xam.
Waaw, da nga koy xam. Waaye nag bari na lu ci dugg loo xam ne ci jamono yi, wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne sax moo leen permettre daanaka bëggatuñoo sax déglu njàng mi.
Bëggatuñoo déglu.
Waaw, ndax doo xam ay musique la, doo xam ay taasu la, doo xam lu mu doon.
Kon sëñ Ousmane nag yow loolu yow lañ ko njëkk a jiiñ ci jàngkat yi.
Waaw, booba xamuñu ma. Xam nga mosoon naa la ko wax ci sa émission. Booba xamuñu ma woon. Yaakaar naa soo ma dégloo, mosoon naa laa wax ne la lu yàgg rek. Lu yàgg rek wóor. Soo seetloo gis nga jamono yi ñu ma ko daan wax. Day foog day nangam, booba xamuñu li ne ci man dëgg-dëgg.
Waaw, dëgg la.
Waaye booba liñ daan déglu ci man du matul sax 5 minutes.
Waaw.
Waaye biñ demee nag ba découvrir nag di ñëw sama tante di ko fanaan, dañ ne lee kii dëkk nii la mel.
Yow moom mën nga.
Waaw, ma ngoog, waaw.
Léegi luy problème bi Ousmane, sëñ Ousmane, lu tax nit ñi xamuñu la xam gu kii te yow wax dëgg Yàlla man bu ma fekkee li ma xam ci njàng, sëñ Xaadim Gueye mi ñu wax dàqu laa jàng.
Dëgg la.
Te lu tax ay turam ak ñooñu ak kalaas ñenn ak ñeneen, sëñ Xaadim Kebe ak ñooñu ñëpp, nit ñi di leen déglu, dégg di leen dégg bu baax, lan la? Te yow kenn déggu la.
Waaw, man nag damaa am yoon.
Lan la?
Waaw, yoon boo xam ne ci laa tege. Benn, sama waajur moo ma ci teg. Ndax lii ñu doon waxtaane léegi si jamono yi ñu koy wax. Sama waajur daf ne ma bu ci tontooti. Ma ne ko amul ma Buñ la waxee jiiñee benn mbir, xam nga man maa la jur, xam naa la.
Waaw waaw.
Ma ne ko am ma wax du ko wedd, da ngay jëf ba weddi ko. Loolu moo waral am na yu ma seetlu yu bari yoo xam ne dugal nañ ko ci biir te waru cee bokk. Te boo seetloo sax ñi ko ci dugal dëgg-dëgg mooy ñun ñi nga xam ne danañ ñuy tudd.
Mooy lan dugal lan?
Mooy maanaam jàngkat kese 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 moo bareetut. Waaw, ñii boole nañ ci ak ngéwal. Maanaam yàlla baal ma, ñu baal ma ci kàddu gi.
Loolu buñ ko ci boolee kenn waru la koo dàq ndax.
Non, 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 fi may waxe mooy Bu dee ci wàllu gaam bi, bu dee gaam, xam nga yow xam nga ne man dégg naa, macha Allah.
Waaw. Moo tax ma ne la.
Mais waxuma ci cadre boobu. Cadre bi may wax mooy dañoo jóg médiatiser wu ji. Xam nga la ma wax, médiatiser bi nag dafa am lu mu làmboo, lu mu àndal. Sëñ Saliou, yow xam nga li ma lay wax. Xam nga ne soo seetaanee télévision yi, li ci am lii xamoo ko woon yow.
Waaw.
Sa digganteeg yàlla. Te kilifa yëpp yëpp a nga koy wax. Te boo xoolee ñi gën a siiw ci biir yoonu murit, ñoo dem participer ci. Moo taxit nee naa leen bu ci kenn toogate di ci xas benn gone. Parce que ab jàngkat bu njëkkoon, yow li nga xamoon mooy jàngkat daf daan génne këram jëm gaaras daaru gii.
Waaw.
Ay nit dagg topp ko di ko seetaan.
Waaw waaw.
Mais loolu amatul.
Amatul de.
Léegi da ngay dem ci ab dëkk sax ñu dalal la fi barab. Ñu ne ay jàngkat lañ, ñu xool néeg boo xam ne ay bagage fa nekkoon mbaa néegu xale yu góor yi nga xam ne benn matériel newu fa. Ñu dalal la foofa. Kon joxatuñ leen wàccuwaay wi ñu leen jox. Loolu li ko waral mooy ñoo saam seen bopp.
Yéen kay nit ñi sawaratunoo jaxasoog yéen, déglu leen.
Voilà.
Moo gën a neex nit ñi ci ñu leen di.
Boo seetloo, boo doon seetlu sax man maa leen gën a xew. Billaahi, barke sëñ Tuubaa. Boo doon xool nii, maa leen gën a xew, ndax li tax ma gën leen a xew mooy la ñuy daji ñoom ci wàllu médiatisé wu. Bëgg télé yi di leen jël fee. Dem ci émission, am na ci ñoo xam dañuy génne seen xaalis, fay propre moyen pour ñu invité leen. Dégg nga, léeg-léeg nga dégg ñu ne diw invité nañ ko, sëñ diw nee na yónnee na 200 000, kii nee na yónnee na 400 000, te yooyu amul. Ay teg la yoo xam ne pour yokk sa tur.
Pour kii la.
Waaw, ma jàppoon ne xasaayiti sëñ Tuubaa yi du woon loolu.
Du woon loolu wax dëgg yàlla.
Ginnaaw ñun avant télé yeeg yooyu di am, xam nañ ñu ba pare. Tey ji soo demoon ci benn dëkk, ñii réunion tey jii ne suñ jàng sàngam lañ bëgg a jàng. Suñ tegee juróomi jàngkat, dinañ ma ca boole. Juróomi jàngkat yu ñu teg, da nga dégg ñu ne ak sëñ Ousmane Diouf. Parce que sama baay moo ma ne woon.
Yow ka buñ la cay boole mooy danoo dem ba seen xaalis, seen compte xaalis ma doon ñu ne kon nan woo Ousmane.
Mbaa xam nga ne sëñ Saliou, ñii ngay gis nii, billaahi wallaahi taalaahi, barke weeru koor wi, maa leen gën a seer kase. Barke alxuraanul karim. Billaahi wallaahi taalaahi, xam nga loolu giñ la.
Waaw.
Ñii ngay dégg, ñii ngay gis nii, ñii ñuy taxaw nii, maa leen gën a seer kase fop fuuf. Sama kase, maanaam ñoom programme bu jógee ci ñoom ñëw ci man pour sama manager war koo waxaale, damay am problème mu jàngi ko ngir lañ ko jànge ñoom. Daf cee bari ñoo xam ne, sëñ Saliou, dañuy ñëw annoncé na la man 500 000 laa jànge wala 400 000. Te billaahi wallaahi taalaay, buñ gisee 100 000 yu set wecc. Am na jàngkat boo xam ne nee na 30 000 francs yu set moo ma gënal tëdd ci sama lal, te ku siiw la. Maa wax ak yow de. Xam nga yow nag, xam nga sama jikko, man xam nga man du ma raay raayal, man damay wax dëgg. Te fi ne bu laajoon tur ma ne la diwa.
Dëgg la. Waa léegi ñu ñëw, xam naa émission bi sax ñu ngi ci cat li fi mu toll. Yow moom xam naa ay émission yu bari lay doon. Léegi ñu ñëw, dama bëgg ñu bëggal kii ak i tamit wax dëgg yàlla ma bëgg, ginnaaw yow la Tanime TV njëkk a invité ci jàngkat yi. Yow laa njëkk a invité.
Ah, alhamdulilah.
Bëgg naa tamit mu jig la. Bëgg naa mu jig Tanime TV tamit.
Amiin, amiin.
Xam naa bu baax, xam naa njàng bu baax, xam naa ko.
yàlla
Léegi ñu dugg ci Baye Abdou Khadir Gassama.
Ah, ndeysaan.
Abdou Khadir Gassama, wax dëgg yàlla kooku moom dama yëg ne ba léegi nit ñi, yow moom li nga ci man ci dekkal ko, li ñuy wax ne man araxa wal yéen fakk anna ku jàng wala ku waxtaane nit ku baax dekkalaat nga ko. Li nga ci man ci dekkalaat ko, wax dëgg yàlla gisuma ñu ko man. Soo koy jàng moom ñëpp dañuy jàpp ne jëmm ji moo toog.
Gis nga ndeysaan, yàlla na yàlla dool leeram.
Waaw, amiin, amiin.
Man sa ma wax la ko tey. Maa ngi lay waatal ci Sëñ Tuubaa, saa yu ma la gisee yow, sama xel ci moom lay dem.
waaw, Wallahi.
Maanaam yàlla da leen a nuróole nuróole goo xam ne maanaam waa Grand Dakar, waa Grand Dakar buñ seetaanee émission bi danañ xam li may wax. Yow ndokk bi nga jàngut, maanaam bi nga doonul ab jàngkat. Loolu la. Waaye boo doon yoro micro di jàng nii, boo royee Abdou Khadir Gassama sëñ bi 5 minutes, foo ko def nit ñi daanu, ndax da nga maanaam xoola taalibe gaak yar baak teggin yaak civilisé ga ak nite gi.
Ak bëgg gi sëñ Tuubaa. Maanaam
Loolu kay li ma la ciy mën a wax.
Waaw.
Pour moi li nga ko indi nii sax a tax ma la.
Dëgg la.
Maanaam ki yor soxnaam fi mu toll. Soxnaam si mu fi bàyyi woon.
Waaw.
Wallaahi la sim bis bu nekk moo leen ma woo téléphone 15 yoon.
Ndeysaan.
Ne ma da ngaa nur Abdou Khadir. Te kooku fi mu toll moo yor soxna si Abdou Khadir Gassama.
Ndeysaan.
Kooku moo yor soxna sa de.
Ah, kon jeex na kon.
Wallaahi la sim.
Benn ngeen benn benn.
Ay fant woowu ma ñëw nangam ba jox na ma soxna sa téléphone sax.
Mat la ba si waay bi ma njëkk a génnee.
Waaw.
Ci la fasanteeg man wóllëre.
Wallaahi ndeysaan.
Ne ma daaj bu mel nii comme li nga doon wax ci daaj bu fii des.
Waaw waaw.
Mu ne ma daaj bu mel nii. Musumaa gis ku daaj daaj bu compliqué nii. Abdou Khadre sama ko ma yàlla na yàlla doon leeram.
Waaw, wallaay.
Sidi Ndiaye bu France fekke na ko ak Moustapha Kane mii ci Touba TV.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Grand Dakar la ma ko wax, mu ne ma musumaa gis mat la bu si waaye nga daaj ko daaj bi nga ko daaj bu compliqué nii ba noppi neex. Musumaa gis ko ko def. Daa ne ma man ci daaj laa yëngu. Daaj ci fasanteeg man wëlëre.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax nag ndeysaan may itam ma di ko indiwaat. Ndax yàlla dogaloon na mu amoon ngërëm ci xasaay di.
Ndeysaan.
Kon ma barkeel la ci tuuti rek.
Bismillah, ayca.
Taraktu ma kaana li bil bay mubtaqiyan ma inda man liya yaqdi haajati lana. Taraktu ma kaana li bil bay mubtaqiyan ma inda man liya yaqdi haajati lana. Fataahu wahaabu ya razaaxu ya maliki lifta wahab liya warzuqni bikun lana. Dayxi asil ajilan bil birri ma madadin hatta uqima li diinillahi arkana. Yazir rujai li tuba wa mini waxini hada alwara walidim lisama iskana laka sama walaraidi walawau bila musarikin liyarut man sirkubana. Ajib wazal bitaslimin ala sanadi Muhammadin waltahab li faiqan bana. Aya khadim al-mukhtar la tansa zabahu faman yansum falmat humalul mukhadam. Abu Bakrin Siddiq خصوص الخوى الوفاء رفيق النبي المصطفى خيرا بو أبو حفص الفاروق خضر واو نادر بتاسد المصطفى إذ أبي بمن دهاب نافعنا سنايا لو نور سمنو رنيم المباوي أبو زبدي المختار روى وابن عمه علي على فقده رنيم المجرم عذاب رسول الله إني خديمه محبا لكم في الله والله يقلو. Allahumma salli ala miftaahi daari salaam. Yal na yàlla doon leeram.
Amin amin, wallaay ndeysaan.
Sëñ Tuubaa.
Wallaay ndeysaan.
Cey.
Moom seetlu woon naa ci daajam, daaj bi ni mu muritee ak ni mu kàddu yi ni mu bawol bawalee ak ba noppi baxaru xasida yi ni muy génne ci dënn bi. Te moom du woon murit, dafa dugg ci mbir mi.
Ah, ndeysaan.
Ba noppi bokk ci ñi gën a doon modèle ci jàngkat yi presque. Lan mooy kiyam loo ci mën a wax?
Dëggu gi ak yëg-yëg bi. Xam nga nit lu la wax naa la léegi ne la Pour nga jàng mu neex mu dugg nit ñi, daf lay dugg yow. Xol bi mu ko daan jànge ak bëgg gi sëñ Touba ak maanaam sóobu gi tamit dëgg ak bàyyi métier yi mu yoroon yëpp, def métier am muy jàng xasaayit. Loolu moo tax heure yi, heure yëpp bàyyi xel li ma lay wax. Heure yëpp am baatin. Gis nga, dama la ci wax ab anecdote. Daaw jéeg la rek sax, yàggut. Bisu xasaayit yi ci jullikaayu eet bi. Li may wax nii, boo tàppee YouTube di nga ko gis.
Bu wér, wallaay ndeysaan.
Gis nga, jàngkat yëpp a ngi toog ñëpp. Ñu jël xasida ak lillaahi rabbi la si boole ma ko ak sëñ Abdou Dia. Mu jàng 25 bayit. Ma jàng 25 bayit, xam nga 50 bayit la xasida gépp. Gis nga, bi mu jàngee 25 am ba pare, ma dugg tàmbali eeru sëñ Gassama bi. Cheikh Diop, sëñ Cheikh Diop Mbaye moo njëkk a dem. Di jooy bañ koy xëpp ndox. Moustapha Seck yanu ay loxoom. Nga xam ne nii la woon def di yëngut, maanaam moom it ñu koy xëpp ndox. Sëñ Modou Galas Mbaye noonu. Sëñ Mara Seck mi da kol gi mu yoroon la ñëw xëpp ma ko ba noppi doo ko yanu ay loxoom di jooy. Sëñ Ablaye Seck keroog dañ ko doon nax comme gone gu ndaw. Dégg nga, ak yeneen ak yeneen jàngkat ya fa nekk ñëpp, ñoom ñëpp ñu daanu di jooy. Te njàng mi lépp lépp lépp, boo ko xoolee lépp lépp, matul 8 minutes, 6 minutes, 6 minutes et quelque la. Loolu moo lay xamal ne.
Noo ko daaje woon, noo ko daaje woon?
Mooy heure bi ma doon jàng léegi.
Laajal laalal xasida gi ma déglu ba xam.
Damaa ne haazal aminu min al mawla nubuwatu xidman wa adamu fi salsali xallu bida muhammadin xayru man yamsi ala xadamin muhammadin xayru man lillahi xad sajada. Waaw, si Saliou, yoo xam naa su ma toppee air bi moom émission bi du àgg, ndax wax dëgg yàlla boobu léegi yaa ngi soppi ko rek, waaye loolu lépp rek sëñ Touba la ak itam muy seere rek.
Dëgg la, dëgg la.
Muy seere bu baax a baax.
Dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg yàlla, sëñ Abdou Khadir daal, yàlla na ko yàlla Fayal.
ko yàlla fayal.
Waaye nag sëñ Touba wane na ci moom kiimtaan.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Ndax fee ñu ko denc ci Daaru Salaam, saa yoo fa ñëwee, lu mu yàgg yàgg yàgg, day mel ne da ngaa fekk maanaam ñu jël suuf su bees tàq sotti ko ci kaw bàmmeel bi. Maanaam nuróolu fa kenn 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 suuf. Loolu kiimtaan la ci. Waaw, kiimtaan la. Tey am na jikko bu newoon ci moom boo xam ne bëgg naa koy ab jànkat mu roy ko. Sëñ Saliou mooy sëñ Abdou Khadir Gassama musta xeeb kenn. Gis nga, su ngeen ñëwoon toog ni ngeen di ay wëlëre, su ngeen waxtaanee lu man 2 minute, mun la waa daaj bi daal dama koo daajoon te xaw ma ne waa di diglu ko ba xam daal di koy daaj. Xoola Hizbut Tarqiyyah ba léegi, ba nii ma lay wax, Hizbut Tarqiyyah seenum njàng mënuñoo jàng ba àgg mukk te sëñ Abdou Khadir Gassama feeñu ci. Waaw, lii ma lay wax nii keroog bi mu amee ci jàngkat yi, maanaam ñoom ñépp dañoo jóg di ma sargal.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
wóor na Ñëpp dañoo jóg di ma sargal.
Day wane rek ne Moom sëñ Tuubaa nangu na jëfam.
Waaw. Nangu na jëfam.
Foofu nga ko doon kiyee tamit ngi ci biir suuf.
Billaahi.
Waaye ñi nekk ci kaw suuf di yëg.
Wallaahi asim.
Di dund di yëg.
Wallaahi.
Baax baax, ku ci nekk bëgg a nekk moom.
Wallaahi.
Ku ci nekk yëg ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ci xare Badar nii ak xare Uhud. Xare Uhud bi ñu rayee Seydina Amsa, nit ñëpp dañoo tëdd di jooy.
Wallaahi.
Xam ni mu ko bëggee woon.
Wallaahi asim.
Waaye yonent bi dafa dikk ne leen: yuuxu yi moom lu nit di sabablu la, mais rangoñ guy génn kenn mënu koo téye.
Kenn mënu ko.
Kenn mënu koo téye.
Dëgg day dëgg dëgg, waaw, day dëgg. Mooy li ma la wax sànq rek. Yàlla da koy firndeel ci jotaay bi.
Man moom wax dëgg Wax moom dama xaw ma, wallaahi li si tey laa ko mas a nettali.
Yow moom.
Gis nga ki yore soxna si, fàtte naa tur bi sax bu baax a baax. Waaye nekkoon nañ Daaru Salaam gi, xale yi am na at moo xam ne bu ñuy vacances yi, damaa jox xale yëpp ne ma xale yi dañuy delluwaat Dakar pour vacances yi, doomi Abdou Khadir yooyu. Moom ci mu jox ma soxna si yëpp di ma ko jàppe guddi ak bëccëg. Xam naa gëj naa koo dégg, waaye wallaahi bis bu nekk mu fekk si ma fii.
Moom kay li ma la mën a waatal ci sëñ Tuubaa mooy lii ma lay wax nii. Ku xam sëñ Abdou Khadir Gassama bu la gisee yow, maanaam rangooñam sax mën naa dal ci dënnam.
Wallaahi ndeysaan.
Maanaam dama la wax ne la ndokk bi yàlla dogalut nga yor micro nii yow di jàng.
Wallaahi ndeysaan.
Waaye bu fekkoon da ngaa yor micro di jàng, baas boo toog di jàng moom, sëñ bala ngaa tàmbali moom da nga def maanaam Grand Dakar moom, boo fa bis boo jaaroon Dakaaru nii fa mu dëkk.
Maanaam nit dana la da bataay ne la baal ma sëñ bi loo bokk ak moom. Maanaam ni ngeen nuroo ma daa amul dara dara lu ngeen wute dara. Dara nii même yére bii nga sol nii sax barkeb sëñ Tuubaa xasaay daana sol xaftaan mel nii. Barke waaw, waaye nag yàlla na yàlla dolli ko ay leer te yàggal la fi te yàggal nu fi nun ñi. Li ma wax léegi dama ko xam. Xam la.
Wallaay ndeysaan, wallaay
gis nga sëñ Saliou, du caagee ni ku juddoo ci yoon wi rek raw la.
wallaay ndeysaan Dëgg la.
Déedéet.
Wallaay ndeysaan.
Nit mën naa dugg ci yoon wi démb, maanaam am ci martaba moo xam ne nii say maam yëpp ci lañ nekk te amoo ko. Loolu pas-pas a koy maye, himma. Himma koy maye. Yow nag yàlla dafa dogal, waxuma nuroo gi jëm, waaye li tax maanaam ab eeram mënoo koo supporter, xam naa ne moom lu leen yàlla boole la te loolu ëllëg lay leer. Waaye jikko yi ma gisoon ci moom, maa ngi waat ci alxuraan, moom laa gis ci yow. Mooy wayaf, dëggu, bëgg sëñ Touba, nangu koo liggéeyal te doo ngistal, te fu la dëgg fekk fa la lay bàyyi. Loolu gis naa ko ci barke sëñ Touba, billaahi barke sëñ Touba loolu am. Ndax it ba ma la xamee léegi si 20 at yi moom bu fekkee matul it, yaakaar naa la ci la ko manqué bariwul.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye lii laa xam ci yow. Kenn nit amul lum lay xebete wala lum la mën a waxal loo xam ne du lu may rek fab sa tànk bi teg ko ci dëgg. Ndax boo seetloo YouTube bi rek, ku jàpp say lien yow wala nga dem ci partagé yi, da ngay fekk nit koo xamante ne bi ne defalu la benn taraanga, siqut ak yow dara, nga gis muy def jëf ju baax ju rafet joo xamante ne bii ne ju ab murit war a apprécier la, bu ab jullit war a apprécier, nga apprécier ko, wax ci moom qualité yu rafet yi nga xam ci moom yu baax, te soxla woo ci moom ñaar dërëm. Bërki démb sëñ Bass Xaadim Awa Ba mii seere la ci, te njëkke woo ko ci moom. Ku topp say vidéo xam loolu ci yow. Bi ngay ne ci rajo yi it, léeg-léeg nga jekki-jekki yëkk génnee koo xam ne nit ñi boo woon ko woon xel, bi nga waxee ci moom lañ ko ba xel. Waaw, kon yow wax dëgg yàlla, man say émission dama ci sawar lool. Macha allah, jërëjëf ñang.
Jërëjëf. Kon ñu tëj émission bi. Baye Jim Cissé xamoon nga ko?
Waaw, Baye Jim Cissé nag daanaa ko dégg, waaye moom Mu mënoon a jàng la, waaye moom taxutoon nag.
Saalum Saalum mënoon a jàng. Xamoo ko noonu?
Xam naa ko nii ci mag ñi.
Waaw.
Mais bàyyiwuma xel ay eeram trop.
Da ngeen a bokkut woon nag jëmu waaye eer xam naa.
Waaw, xam naa loolu la. Mais mosoon naa dégg ay am njàngam. Mais teewloo fàtte naa ko waaw. Fàtte naa ko waaw.
Daal dama ci test rek day ndax moom dafa doon ku yàgg ko xamante ni waaw sama seen gi mémoire ji tij bi jeex na. Dafa doon ku yàgg te lii nga wax nii ci sëñ Abdou Khadre Seye daa am ku ma ko mos a nee na ma moom du woon murit. Xëy na mën naa ko bañ a tuutal.
Waaw.
Fan ko demoon denc ko. Nee na bi mu faatoo ñu denc ko, nee na guddi gi dañuy dem Saalum. Ni Saalum lëndëme amut courant woon. Nee na dañ xool barabam fan ko denc muy leer gi di def.
Waaw, xasaayit li ma la ci sifrindeel mooy sëñ Mouhamadou Samb rahmatullahi alayhi.
Waaw.
Yàlla na yàlla dool lay leeram. Kañ la nelaw? 1976. Le 17 juillet 1976 la wàcc liggéey. Sëñ Mour Samb. Bi sëñ Cheikh Bintou Fall mii, moom xalifab sëñ Modou Ablaye Fall, di yeesalaat barabam bi di ko defar. Biñ koy gas. Nga xam ne li ma la wax ni 2017 la. Mai 2017. Biñ koy gas dañoo gas ba jot barab bi fekk ko ni mu meloon niñ ko dencoon ni la mel.
Allah.
Waaw, pour nga xam ne xasaayid yi, sëñ Saliou.
Kii maan la. Bo mënunoo topp lépp.
Mun na ko topp daal, moom daal mun na ko topp.
Léegi tëjale ma bàyyi xaalisay boromam wala taxamisam bi rek ñu tëj ko rek.
Waaw.
Sama xol sedd na lool, yaakaar naa ne ñun ñëpp ak ñi ni seetaan.
Waaw.
Ñu sant la bee boo ñu bàyyi la nga tëje ko.
Waaw.
Bàyyi la nga jottali kàddu yi cant ba noppi rek soo ko.
Waaw, sant ñëpp rek. Gërëm ñëpp sëñ Saliou. Di wax ne lépp luñ fi wax loo xam ne gise ngeen ne xëy na du noonu. Ku mu yëkkati sa siditu ja wala sa xol rek maa ngi la koy jégglu. Te la xamal ne la man defar rek laa ci jublu. Ak bëgg nun ñëpp nu jariñu. Waaye man ñëpp jàmm laa leen yéene. Yéenewu ma kenn safaan. Barke sëñ Tuubaa xasaay di. Bëgg rek mu gën a normal, nu gën a góorgóorlu bu baax.
Incha allah.
Ndax jamono àgg na foo xam ne tey jii soo dee ab jàngkat wala ngay ab mbàkke mbàkke mbaa ngay porteur de voix comme yéen war di wax, boo téyewut sa ngor dëgg dëgg dëgg, li xew léegi mën na laa fàbbi. Waaw, dañuy jàpp ne maanaam koo war a wax ci moom lu baax, wala maanaam bala ngaa génn ñu xam la rek, faaw nga génn dem ci nit ñi wayaan leen, mbaa nga bëgg seenub dërëm mbaa seen nangam, te loolu amul loolu. Ndax yàlla moom Maa indakum yan fa doo maa inda lay baax. Kon noo ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp da àq, di ñaan suñu borom boole nu jéggal.
Sëñ Ousmane, bala ngaa kii, ku la bëggoon a contact, lan mooy sa numéro? Ku la déggoon bëgg la.
Waaw, man nag sama numéro 77 la.
Waaw.
679 84 94. 77 679 84 94.
Am na WhatsApp?
Am na WhatsApp. Waaw, am na WhatsApp.
Am na Wave itam?
Am na Wave, am na Orange Money. Bi ci des tam mooy sëñ Saliou.
Waaw.
Eeru sëñ Gassama bi ma doon jàng.
Waaw.
Damaa bëgg a wax téléspectateurs yi.
Waaw.
Ne leen jox naa leen exclusivité bi.
Waaw.
Pour jàngal la ko yow.
Wallaay ndeysaan.
Xasida ak lillaahi rabbi la si.
Incha Allah.
Laa la koy jàngal ba mu jeex tàkk.
Incha Allah.
Beneen air bi ci des, bu la neexee ma jàngal la ko li rabbin xafoorin ba mu jeex tàkk. Muy ñaari élément yoo xam ne da nga koy teg. Maanaam ñi bëgg a dund air bi dëgg-dëgg, di ko dund xam ko. Loolu nag xëy na bu la neexee fekk koor gi jeex. Bu la neexee bu nu waree rek fan yi ci njëkk, incha Allah, ñun déggante nga ñëw ñu def ko.
Incha Allah. Kon mbokk yi, maa ngi ñaan ku ma sponsorel jataay bi nga xam ne nar na noo jàngal xaside googu ci eeru Abdou Khadir Sey, Abdou Gassama.
Khadir Waaw.
Baye Abdou Khadir Gassama. Loolu nag maa ngi leen ciy xaar, yéen muriti Sëñ Tuubaa yi ak taalibe yi. Képp koo xamante ni bëgg ngaa ñu doxal liggéey boobu, numéro baa ngi noonu. Na ngeen nu contacter ko. Bu ko defee, incha Allah, danañ ko def ci façon boo xamante ni mooy gën a mucc bu ayib bi.
Fuuf.
Maa ngi leen di xaar. Kon ñu bàyyi la nga tëjal nu ci eeru kii bi.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillahi zil ghufrani wal karami. Suma salamani hadal khalqi kullihim. Ala lasi saada fi arbaa'i wal hajami. Muhammadin khayri khalqillahi albimi. Man artaji hawnuhu fi lawli wa niqami. Man artaji hawnuhu fi lawli wa niqami. Ma jóg kañ waaja daa way ngën ji yonen. Ba yonen fal ko muy xutbu boromam. Ma jóg kañ waaja daa way ngën ji yonen. Ba yonen fal ko muy xutbu boromam. À suivre, dana gën a yaatu incha Allah. Waaye nag sponsor yi, ñëw leen.
Incha Allah.
Ndax ñu bari ñu ngi sponsorisé lu yoo xam ne ci saayir rek la jëm. Te lii da nga koy sponsorisé, am ci satisfaction ba pare, am visibilité bu wóor ba noppi, am ci tuyaaba joo xam ne dalay topp àdduna ak alaaxira. Kon sponsor yi, bu leen waaj, ñëw leen. Acca.
Ayca mbokk yi, kon sunu jataay Seydina, taxaw seetlu bi déggal mën a taxaw seetlu sax, ku wal mburu tudd ab dëkk jeex na. Tey ñu ñëwoon fii ci Serigne Ousmane Diouf. Ni mu nu ko waxee nag, incha Allah rabbi dinañ fi dellusiwaat. Ni mu nu ko waxee, mi ngi des ci yéen nag, yéen ñi nga xam ne yéenay taalibe Serigne Touba yi, pour ñu ñëw, ndax xasida gi mu nar a jàngal, wax dëgg Yàlla, ak air bi, jàpp naa ne bu noppee, ah, naa noppi sax.
Te bariwut nag.
Waaw.
Bariwut. Waaw, dañ leen ko bëgg a indilaatal.
Sant nañ leen, gërëm leen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV Dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.